Day apprécier wax ji wala dara. Loolu nag xëy na tamit dañuy gis yenn doomu Grand Yoff yoo xam ne dañuy génn di contrecarrer wala naan ay diw da nga bañ diw wala diw da nga bañ diw wala lii. Xëy na loolu lañ rafetluwul. Te man mii di wax ak yow rafetluwuma kenn ku génn di tontu kenn ci ni muy réagir. Man li ma rafetlu rek mooy ku génn Grand Yoff ak foo mën a nekk di soppee Zarko wala nga doon nit koo xam ne gis nga acte bi rek, koo gis mu métti ko na nga ko jéggalu. Man loolu rek foofu rek laa taxawee. Beneen bi ci topp damay delluwaat di ko wax mooy ñun bu ñuy wax génnuñu di wax en tant que ay nitu Zarko wala dara, mais dañoo génn di wax en tant que doomu Grand Yoff, di protéger Grand Yoff ak image am. Te dañoo xam ne ñun bu ñu protéger Grand Yoff ak image am rek mooy protéger nañ Zarko.
Dëgg la.
Mais boo protéger woon Zarko kese rek mooy protéger woo Grand Yoff, mais da ngay protéger dëkk bi. Bu dëkk bi muccee rek Zarko mucc na.
Dëgg la.
Waa kay.
Am na solo.
Mais nag Grand Yoff dafa naqaree waxee.
Mass, yaa ngi dégg li muy wax.
Grand Yoff dafa naqaree waxee. Naqaree waxee bi mooy da ngay wax sax nga gis ku dend ak waa ji wala ku jege mbër mi di wut lu ko neex wala nangam, dem naan ko dégg nga li Duudu woo mobile di wax lii, dégg nga li ñuy def, dégg nga li Duudu partage, dégg nga lii. Te ñun Yàlla dogal ne ñun li ñuy wax Yàlla bu taxawoon nii lañ koy waxee, kon daa jar nga ñuy kalaame nit.
Wallaay dëgg la.
Soxlawul loolu.
Dëgg la. Wallaay am na solo. Mobile, defe naa ni wéyal sa waxtaan daf ñuy neex saa su ne. Mais gis nañu beneen affiche yoo xamante ni gars yi ñu ngi koy teg ci diggante CNG ak Zarko. Ñi naan nangu nañ licence am, ñi naan waratul bëree, ñi naan MMA da ko war a bàyyi.
Nañ ko tëj 40 ans.
Te ñi ngi jot li nga xamante ni moo di benn affiche Zarko lundi CNG da ko woolu.
Waaw, li ñuy wax rek mooy day dem wuy ji CNG incha allahu rabbi, ñu waxtaan ak moom en tant que seen njaboot. Xam nga tegaat ko ci axe, recadré waat ko, mu dellu si waat nekkaat ci métier, parce que yaakaar naa ne CNG retiré licence Zarko yokku leen dara. Beneen bi ci topp xëy na da leen wàññi. Tamit xam naa ne ñoom comprendre nañ ne Zarko lii dong mooy liggéeyam. Moom mi def defam accepté na ba d'accord ne dafa juum, excusé wu képp kuy doomu Sénégal, excusé wu monde bi muy évoluer muy làmb. Kon gëm naa ne tamit CNG lii ñu def seen waru gar la mooy woolu ko, mais xam naa ne woowuñu ko pour di ko teg yenn punition yoo xam ne xëy na lu koy yàqal la wala lu koy tardeel la. Zarko it xam naa ne nit ku conscient la koo xamante ne nii bu jógee ci lii bu soobee Yàlla dinañ gis exemple dëgg ci moom. Di ko wax ne lundi ñi nga xaar incha allah mu dem wuy ji waa CNG waxtaan ak moom, conseillé ko comme seen doom, yedd ko comme seen jarbaat, tegaat ko ci raay bi, dénk ko flambeau mu génn ñëw, xam nga continué waat liggéeyam quoi.
Ok, mais tey jàppoo ni bu daan doon am mën nañ ko bañ a daan ci mu bañ a bëree, waaye mën nañ koo amande ci li nga xamante ni moo di alalam.
Man dama gis ne acte la boo xamante ne nii gars yi mun nañ ko suivre première fois ci moom mu koy doog a def. Yee man dama gis ne laaj na recadrement, laaj na lépp, mais soxlawul di ko daan financièrement wala nangam wala nangam. Xaw ma boog CNG ñoom nan lañ tëralee seen mbir. Mais jàpp naa ne moom ku ñu war a woo la mu ñëw toog, waa CNG toog ñu delloosi ko. Wax ko lan mooy culture làmb, wax ko lan mooy cosaanu Sénégal, wax ko teraanga ak aada gi fi nekk, mu xam ne loolu mu defoon bokk ci moom it, mu génn excusé wu ko publiquement comme ni mu ko defee woon. Continuer liggéeyam, parce que lépp lépp ci àdduna tamit dafa am avertissement quoi. Comme lu muy doog a def la, gëm naan dina ci am avertissement, mais du ci am benn sanction bu sévère bi.
Ok, Mass, boo amee question yoo koy posé rek.
Non, non, moom kañ def nga wax nga lépp ba pare, waaw, wax na lépp, macha allah.
Wax na lépp de ah. Mobile, defe naa ni am nañu amoon nañu mbégte dugal la li nga xamante ni mooy ci émission bi comme ni mu ko waxee woon keroog rek.
Macha allah. Mhm.
Defe naa ni sa kàddu waratul sax yem ci defe naa ni ci émission bi kese kese kese. Bëgg nañu heure boo amee jot, heure bu ñuy waxtaanee li nga xamante ni moo di làmb, bëgg nañ di am sa li nga xamante ne mooy say loo bëgg dugal rek dugal ko si say question, lu ne loo bëgg dugal rek ñu ngi koy xaar
Mhm. Mhm. Contribution. Sa
Incha allah,
parce que am na solo.
contribution dinañu neex.
incha allah,
Waaw, de ngay dugg daf ñuy neex incha allah.
Mhm.
incha allah. Waa beneen bi ci topp rek mooy du ma ko conseillé Zarko kese, dama koy conseillé képp koo xam ne nitu public nga te ay nit di la jege. Na nga éviter di bëgg ñi nga xamante ne ñëpp sa waaw la ñuy ànd ak yow. Na nga éviter tamit di ànd ak ñëpp ñoo xamante ne nii sa tur la ñuy ànd ak yow wala sa daraja.
Dégg naa dëgg.
Gis nga fii àdduna Yàlla moo ko moom. Gars yi nañ arrêté di ànd ak nit di ko sàkkul ay noon. Des fois sax ñu jël wax jum déggul te rechargé ko dem yóbbul ko ko naan ko dégg nga diw li mu wax ci yow, loo ci jublu pour mu joteeg diw wala nangam, wala da ngaa jàpp ne diw moom bi mu ko koy wax bu sawaay taxawoon du ko wax.
Ndeysaan.
Nan la nit di génnee di wax ci internet ngay dem di ko jottali? Kuy wax ci internet nëbbatuwul.
Nañ bàyyi di ànd ak nit di ko sàkkul ay noonu, nañ bàyyi di ànd ak nit mu dëkk ci koñ, ñaari koñ yi tegu ci koñam, foofu dem naan ko jotaay bee ba mu fa demee ñii yow rek lañ contre, ñii dañ lay wax lii wala ñii dañ lay wax laa. Nit kenn du ko nettalil ñaawteef.
Dëgg la.
Nit bu dee sa nit di nitu public, di nga romb sax fu ñu koy waxee lu ñaaw, nga taxaw fa recadré wax ji, fexe ba delloo si ñooñ, te boo demee ci moom waxee ko ko noo xam ne day am envie sax dem si ñi ko doon wax lu ñaaw, ndax na nga ko koy waxee.
Dëgg la.
Mais foo dem wan nit ñi ne maa leen gën a gëm diw, maa leen gën a gëm lii, lii ak lii ak lii ak lii. Boo fa jógee dem ci moom naan ko fee laa dem ñu lay wax lii, waaye dégg nañ li ma leen wax, dégg nañ li ma leen wax. Nitu public ak nit koo xam ne dafa ñaan Yàlla fédéré dëkk bi mu nekk yëpp, soxlawul loolu, soxlawul loolu. Fii nit ñi taluñu kenn, amuñu jotu kenn.
Wallaay dëgg la.
Ku ñu toog di wax ci yow rek da ngaa am foo toll ci ñoom ñuy wax ci yow, ndax li ngay def ba ñuy wax ci yow, nit ñaa ngi def lu ko gën a pire te waxuñu ci ñoom.
Dëgg la.
Xam la moo tax li tax waxuñu ci ñoom mooy ñooñ dañ dul dara ci ñun, tollu ñooñu fenn. Waaye boo gisee yow boo fakastaloo rek mu mel ne suñu xol yi moo wadd, parce que day am foo toll nit ñi.
Waaw.
Kon nañu bàyyi nettali loolu bokkul ci Grand Yoff. Góoru Grand Yoff warul mel noonu, góoru Grand Yoff dafa war dëgër. Grand Yoff dëkku réel la. Duudu amul benn intérêt pour bañ Zarko, ndax Duudu li muy xëy yàq nelawam, bàyyi njabootam, bàyyi lépp uniquement ngir Grand Yoff.
De dégg naa dëgg.
Am na ñaari xar yu mbëkkante fee sax, Duudu dem taxaw ak caméra bu mbëkkante bi rafetee mu wane ko ndax Grand Yoff. Kooku bu amul merci, amul jërëjëf, dañ ko war a bàyyi ak li muy def.
Wallaay wallaay dëgg la.
Grand Yoff dañuy encourager seen doom. Ñi ngi doog a am nit koo xam ne mi ngi génn ci média di ci fës, doon doomu Grand Yoff, digne fils de Grand Yoff. Nañ ko encourager te bàyyi di ko diaboliser ak nit ñi.
Ndeysaan.
Ku ne ñu dem fa naan ko Duudu lim la wax, Duudu moo miniature lii, Duudu moo wax lii, Duudu moo wax lii. Duudu mu yàq doomu Grand Yoff mu am ci ban njëriñ?
Wallaay dëgg la. Wallaay.
Kan mooy doomu Grand Yoff ku yeewoo Grand Yoff ne man Duudu mus naa ñëw waneel ma sama lii wala defal ma sama lii, dama kaa fayoon bi muy ñëw? Amul. Ku ci nekk li muy def moo ko def ak transport am, def ko yitteem, def ko énergie am, def ko dooleem.
Déedéet.
Boo amul ci moom jërëjëf, doo ko bàyyi ak li muy def.
Dëgg la.
Di jéggalu ñëpp nag, wax ji bu amee lu ci dëng ñi ngi jéggalu ñëpp, ñi ngi pardonné ñëpp, di wax ne lii ñuy wax nii doon doomu Grand Yoff moo tax ñu koy wax, bëgg Grand Yoff moo tax ñu koy wax.
Ndeysaan. Ndeysaan. Deret.
Te dama lay waxal ne la koo mun a doon Grand Yoff moo ñu la gënal.
Dëgg la.
Te fii bu ñu kenn wax naan ay man damaa yàgg Grand Yoff, fii lu waay yàgg-yàgg Grand Yoff, Grand Yoff nga fekk.
Dëgg la.
Fii lu fi waay yàgg-yàgg Grand Yoff la gën a yàgg. Da ngaa judd fekk ko fi wala nga ñëw fekk ko fi, mbaa nga tuxu si fekk ko fi rek.
Dégg nañ dëgg.
Grand Yoff fi gën a yàgg yëpp, kon Grand Yoff ñu gënal ñëpp, bu ñu kenn fàtt.
Dëgg la. Dëgg la.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mobile, kontaan nañ bu baax a baax.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Jërëjëf. Defe naa ni am na solo.
Dëgg la, macha allah.
Mobile li mu souligné ma jigéen mooy li ñuy wax rek.
Mhm, mhm,
Defe naa ni Duudu bu toog di soxore Zarko bu ko defee
mhm,
am na amul ko benn njariñ.
mhm,
Buur géwél bu toog di yàq Zarko lu ñaaw wala bañ mu dem amul ko benn njariñ.
mhm, mhm,
Wala Mobile 2 bi dugg léegi léegi,
mhm,
ça veut dire que daa am point boo xamante ne da ko laal te dafa sensible.
mhm,
Mooy nit ki di nga am loo doon, kenn ku nekk ni muy ñëwee si yow daa am du bokk du bokk.
mhm,
Kii day ñëw ngir sa tur, keneen ki day ñëw ngir sa alal, keneen ki day ñëw ngir intérêt am si yow rek.
mhm, mhm.
Mooy heure bu ñëwee si yow bu aajoom fajoo mu demaat.
Ndeysaan. Wallaay.
Tey nag munoo am yenn genre nit ñi ñuy wax si yow wala ñoo xamante ne dañ la jege. Loo def bëgg nañ mu baax, loo def mu nakari sax dañuy bëgg defar pour mu baax.
Mhm, mhm.
Tey ñooñu boo leen amee da nga leen war a téye 100%. Mobile 2 corrigé na waa Grand Yoff si ñi nga xamante ne dañoo wàcc yoon pour mu teg leen si yoon, te c'est normal.
Dëgg la. Mhm, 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 mhm.
Xam nga lu tax ma ji nit du naa fekk nit du doon hypocrite. Su ma ñëwee si yow wax la lii, génnaat fee wax leneen, amul sens.
Amul sens.
Te doomu aadama dañu ne du dañu ne nit nit ay garabam.
Waaw,
Kon kay bu nit juumee nit moo ko mën a jubbante.
mooy yoon.
Kon bu nit wàccee yoon bi nit moo ko mën a tegaat ci yoon.
Mhm,
Lan la ñu wax ne dof bu wéradi, dof bu wéradi bu ko daw ba mu xam ko, ndax mën naa yokk li koy
mhm. Dëgg la. Mhm, jàngoro.
jàngoroom.
Mhm,
Kon dafa am loo xamante ne nit ki rek moo ko mën ci digganteem ak doomu aadama.
mhm,
Zarko polémique bi bari na, waaye li muy bari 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 bu siggee war naa xool ni waa Grand Yoff fi ñu ma teg wala ñi nga xamante ni ñoo ma jege tey dëgg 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 neexul ba neex, mais ñii ay jàmbaar lañu.
mhm,
Mais da ngay dégg lu ne,
mhm.
yaa ngi dégg lu ne, wax ju ne da nga koy dégg.
Ndeysaan.
Ñun suñu liggéey lañu ne.
Mhm,
Keroog maa ngi jël un frère Samba Suuna bi muy wax ñëpp ñu ngi koy gis, mais ku ne après woo na ma, mais li fa am du man. Mais bi muy wax maa ngi naan ko Ki ngay waxal sunu frère la. Lamine bi ngay waxal sunu frère la. Du ma la seetaan nga koy yàq wala dara. Affaire yooyu. Parce que ñun lu ñaaw xamuñu ko. Ba koy jëfee.
Déedéet, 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 déedéet. Mais Doudou, man wax dëgg Yàlla damay saluer sa acte boobu nga xam ne moom ngay am à chaque fois, parce que gars yi dañuy fàtte ni ki micro bi tas na réew,
Yàq na réew nga.
tas na diggante.
Laay
Te yéen ñii di jox nit ñi seen micro war responsabilité bu mag a mag a mag a mag ngeen am. Kon wax dëgg Yàlla ni ko fi nga teg sa loxo moom foofu la. Waaw, macha Allah.
maji xam nga nit ki
Musuma seetaan fi fu ma gis la ci sa interview wala dara nit di wax ay kàddu yu ñagas wala yooyu. Franchement damay wax sama diggante ak Yàlla rek.
dama ne nit munoo baax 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 ba sa papa roy si yow.
Garmi nga.
Mobile wax na ko léegi. Ñun mën nañoo yàgg Grand Yoff. Wala ñun mënuñoo mag Grand Yoff.
Déedéet, mënoon na.
Mën nañoo yàgg Grand Yoff fekk fi Grand Yoff. Waaye Grand Yoff fekk si wuñu. Ñun ñoo fekk si Grand Yoff.
Te ñeneen ay ñëw suba.
Te ñeneen ay ñëw suba. Kon nan rafet rek.
Kon na nettali rafet.
En tout cas lu mën a am na rafet rek.
Doudou, yi day tiitalaate, day mel ni kon yow amuloo droit def erreur sax ci àddina.
Déedéet, amatuma te amatuma ko.
Waaw, boo defee droit erreur rek.
Xam nga lu tax? Bu ñu defee erreur rek tooñ. Ndax gis nga affaire Zarko bi. Képp koo xamante ni dëkk nga Grand Yoff, nekk ci réew mi, nekk bitim réew, am nga looy sentir.
Am nga loolu la metti
Parce que bu ñu waxee rek waxatuñu cadre Zarko, waxuñu personnel bi, mais da ngay dégg ñu ne non Grand Yoff
ak ni ñu fu ñu dëkkal Grand Yoff.
ak fi ñu dëkkal Grand Yoff.
Dëgg la.
Mais Zarko ku baax la, waxoon naa ko te dama koy waxaat. Nit ki boo ko xamulee nee nañ nga woowee ko dëgg la, waaye Zarko bi ma xam man en personne, Zarko bi ma nekkal, je le connais, xam naa ko. Même bu dee benn 6 mois la dund nañ ko, relation boo xamante ne lu am la. Ku jël contrat xaalis bu bari, nga jël sa xaalis bu bari ne lii sama contrat la, maa signé contrat, man la neex. Su ma neexoon dem may ko jigéen, su ma neexee dem may ko ku ma neex, su ma demee dem tas ko jënd ko oto, su ma neexee def si lu ne. Nga jël ko ne ma Duudu allo, ma ne la naam, nga ne ma kañ dem si jumaa ji.
Ndeysaan.
Ma jël sama teraanga ak li ma am, ma yóbbu ko si jumaa ji. Jumaa Grand Yoff bi dañ koy defar, yëkkati ay millions dem defar jumaa ji, bokk si ñu defar jumaa ji. Mu tombeel màggal daaru, je crois, xaw ma màggal Touba, mu ne bay daaru yi ñi nekk ci rii bi Grand Yoff dañuy war a dem màggal, xaaral ma yëkkati somme bi jox leen ko, ne leen dolli leen ko.
Ndeysaan. Ah bon?
Bi ñu jugee si loolu, mois de Ramadan bii ñu jugee, Ramadan bii ñu jugee, Mass dafa defar ay enveloppe yu rafet te mi ngi ba Côte d'Ivoire. Woo ma ne ma Duudu, ma ne ko naam, mu ne ma Samba suuna sama tambour major bi, Samba dina la woo bés bu ne ak fu ngeen di yóbbu enveloppe bi.
Ah?
Barki Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Zarko yorul suma añ, yorul suma reer, yorul suma ndekki, yorul suma dépense doom, yorul suma dara. Sama luyaas maa koy fayal sama bopp, lépp lu may def maa koy defal sama bopp, ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak sama ñaari waajur.
Macha Allah.
Man je travaille, new ma ci ginnaaw kenn. Mais nit ki bu defalee acte bu rafet dañ ko war a wane wala ñu wax ko wala ñu jëfe ko.
Dëgg la.
Te Sénégal dafa doon réew boo xamante ni lépp loo def te wane woo ko dañu naan la du dëgg. Weeru koor bi bi mu jotee, bi mu defee yooyu noonu, kenn waxu si, kenn waxu si, te médiatiser wuñu ko.
Médiatiser wuñu ko.
Te pourtant boroomi tur la, mënoon nañ ko médiatiser
Dëgg la.
bi mu defee jëf yu rafet yooyu. En tout cas ñu ngi koy encourager, di ko wax ni nit est humain, day juum, nit day juum, doomu aadama rek la ñu. Kenn rek moo dul juum, mooy suñu borom.
Yëfu nit la.
Def na erreur te reconnaître na ko, xam na ni moom mii def na erreur,
Ndeysaan.
baalu na ak sénégalais yi, baalu na ak ki mu tooñ. L'essentiel mooy dañ koy ñaanal Yàlla. Lundi lay wuy ji, lundi day wuy ji CNG. Léegi nag ñu yónni yàgg xool la lañ fay fekk, parce que am na combat bi mu war a bëre ak Sa Thiès le 22 juin.
Incha Allah.
Waaye combat boobu bu amul promoteur bi dina si am lu ko metti, parce que ñoom ñaar moo nekkoon grand combat mook Sa Thiès. En tout cas ak lu mën a am, ñi ngi jégalu waat waa Grand Yoff yëpp, di jégalu waat waa Grand Yoff yëpp bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que ay doomu Grand Yoff lañ, duñu loolu ragaluñu ko wax.
Dëgg la. Wàllu yaay dëgg la.
Ah, on est fier. Te li nga xamante ne moom lañ nekk nii, suba mën nañ doon leneen lu dul lii. Kon comme que Yàlla fii lañ tegagum, moo tax fii rek la ñu mën a defee li ñuy def, Jëfale ko lu baax si ñi nga xamante ni ñoo dëkk Grand Yoff. Ñi ngi ziar ñëpp, di ndokkeel ñëpp.
Macha Allah. Aywa, du kon ñu jàll ci beneen point. Ñu wax ci information bi nga xam ne moo nekk di circuler ci réseaux sociaux yi. Donc ñu ngi wax comme quoi mbër mi di Reug Reug dafa am blessure. Donc xam nañ ni mu ngi ci en quelque sorte wàccaay combat moom ak Boy Niang. Donc waxu blessure boobu nga xam ne ñu ngi naan.